Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen chaîne YouTube Tas Info. Ay xabaar ca fële ca Maroc gannaaw séisme bi nga xam te ne daal dafay am démb. Am na bilan boo xam te ne ñoom ñee di kuréel gay saytu ña nga xam te ne ñoo ca lor joxe woon nañ ko, waaye tey ji indi nañ beneen bilan boo xam te ne daal dinay gën a bëri, ndaxte lan ca am ci nit ñoo xam te ne daal di ñàkk seen bakkan toll na ci 2012 ñoo xam te ne ñàkk nañ seen bakkan, ak lu toll ci 2059 ñoo xam te ne ñoom itam daal dinañ ci am ay gaañu gaañu. Waaye daal ñooñee ban ko seggaate lu toll ci 1404 daal dinañ ci nekk ci ay blessé yoo xam te ne cas grave ca la ñu nekk. Loole nag waral li nga xam te ne moo di lii di deuil national ñu daal di koy décréter ca foofee nga xam te ne moo di ca dëkk boobu yëpp di fee ca Maroc. Leneen la ca tegu moo di ñii di waa France, mu di Tour Eiffel, ñoom itam daal dinañuy jël drapeau ñii di waa Maroc daal di koy def ca fee ca Tour Eiffel ngir wane seenu ko jàppale ci ñi nga xam te ne ñoo di way marocain yi. Leneen la ca tegu moo di ay cargo yoo xam te ne jóge na ca fële ca Saudi Arabia jëm fee nga xam te ne moo di ca Maroc ngir lu jëm ci wàllum ak jàppale. Leneen ba tey ji moo di ñu jóge ci Sénégal, France ak Tunisie gee ca aju ci ay dëkk yoo xam te ne jege ñaale lan, yoo xam te ne ña nga yabal ay sapeur pompier ngir ñu mën a jàppale ci wëruk nit ñi nga xam te ne daal dina ñuy nekk ci biir tabax yeeg ña cay loru ca foofee nga xam te ne moo di ca fee ca Maroc, gannaaw séisme bi nga xam te ne daal dina fay jur ay njombe depuis démb bi, bërki démb bi nga xamante ne daal dinay xew ci guddi gi ba 23 heures di jot ca foofee nga xamante ne moo di ca fële ca Maroc. Loole nag waral bilan ba jamono ji ma ngay gën di yokk, te it wër ga ma ngay wéy ca foofee nga xamante ne moo di ca fee ca diwaanu Maroc. Leneen ba tey ji, ñii di Sénégal daal dinañ woon dem démb jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo di way Rwanda, gannaaw bu nga xamante ne match boobu doon na naan na am ak du am ba mujjee am. Lam tukkee moo di tembo benn bal kenn ku ci nekk ñoom ñooñu seen diggante ak ñii di waa Rwanda. Leneen la ñuy xaar moo di match bi war a dox diggante Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Algérie, mu war a am ci talaata ji nga xamante ne ca la ñu jëm. Gaynde Sénégal yi jamono ji ñoo nga koy waajal, mu nar a nekk boo xamante ne bu décisif la. Leneen la ca tegu moo di investiture ki nga xamante ne moo di kii di Amadou Ba ngir mu war a jiite li nga xamante ne moo di parti bi nga xamante ne moo di APR, naka noonu jëlaale ngembul ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ngir mën a dem ci élection yi nga xamante ne moom la jëm, muy élection yi 2024. Waaye daal wax jooje wala ngemb loolu daal dina indi ay ruumandaat yu bëree bëri, ndaxte ki nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye daal dinay génn ci parti boobu, génnaale ca gouvernement ba ngir ber xàll yoonu boppam. Ba tey ji ki nga xam te ne moo di kii di Mame Boye Diao mi nga xam te ne moo fi jiite woon lii di impôt et domaine, moom itam daal dinay génn ci làngu ko foofee ca APR ak it ca Benno Bokk Yaakaar ngir moom itam daal di nekk ji candidat, ndaxte fan yi yëpp doon nañ gis lii di coow li doon am moom diggante ak ki nga xam ne moo di Coura Macky mi nga xam te ne doon na yëkkati ay kàddu yu bëree bëri doon ko jëmale ci Mame Boye Diao ngir naan daa jege ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko ak it ni mu bëgg a doone li nga xam ne moo di candidat. Mujjee na nekk loo xam te ne lu fees la. Moom Mame Boye Diao ñu ngi koy xaar ci fan yi di ñëw, ndaxte war naa def ab conférence de presse boo xam te ne bu rëy la war a doon ngir mu xamle la nga xam te ne moo di ak mujjëm ci lu jëm ci wàllum politique, ndax day sampum ndëndëm wala ndax day fekkee ñi nga xam te ne ñoo di way opposition bi, ku ci mel ni kii di Ousmane Sonko mi nga xam te ne ñi ngi koy ruumandaat ci naan ak jegeñaale am na ci seen diggante. Leneen ba tey ji nag moo ca am moo di kii di Abdoulaye Diouf Sarr, kii di Pape Mamadou Fall ak ñeneen, Gallo Ba ak ñeneen ñi nga xam te ne ñu bëri lan, ñoom wéy nañ di topp ci li nga xam ne moo di li président daal di war wax. Ki nga xam te ne nag moo di kii di Abdoulaye Diouf Sarr nekkan fii ay jamono ki jiite wàllum wér-gu-yaram, lam xamle moo di ni moom wékku na ci li nga xam ne moom la président de la république daal di wax, te it ñoom wóolu nañ kii di Amadou Ba, ndax gis nañ lim defan ci affaire étrangère ak it moom li nga xam te ne def na ko ci gouvernement bi ak ndomba yëpp nga xam te ne ngàlloon na ko te terewul jamono ji mi ngi koy doxal. Loolee waral ñoom ñu ni kat doy na leen ci mu nekk seen candidat, ñoom ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ci élection yi am te ni moom la ñu jëm. Réaction ya nag ma ngay wéy, waaye daal ñi nga xam te ne ñoo di way yeneen parti, moo xam ca ñi nga xam te ne ñoo di waa AFP yi nga xam te ne Moustapha Niasse moo ko jiite, waaye moom Moustapha Niasse moo présidé li nga xam te ne moo di ndaje moomu ngir jël ki nga xam te ne moo di Amadou Ba daal di koy jël ngir mu jiite parti boobu nga xam te ne moo di APR wala ñi nga xam te ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Ñii di waa PS nag déggagoon leen, waaye ñoom itam njortees na fan yi di néew dina daal di àddu. Waaye beneen boor ba mu di ñii di waa Taxawu Sénégal, Di parti kii di Barthélémy Dias ak ki nga xam te moo di kii di Khalifa Ababacar Sall, ñoom ña ngay wéele di yokk seen doole, ndaxte ñi nga xam te ñoo di waa LD daal dinañu dem fekki ji leen ngir gën a yokk seen ku mbooloo. Ñu bëri nag ñu ngi ruumandaat ci naan ñoom ñii di waa Taxawu ndax dañoo nar a ànd ak ñii di waa Réew Mi. La ca manti am ca kanam raw liggéey, ndaxte ñoom ñii di waa Taxawu jot nañoo am lu toll ci 13 ci ay député. Ñu bëri njort nañ lool ci ni kat ñoom lii di parrainage mën na leen bañ a téye, waaye parti bi nga xam ne moo di bu Réew Mi bu Idrissa Seck, ndax dina yomb ci moom ngir mu am parrainage yooyu nga xam te ne moo ca war ngir mu mën a dem ci élection yi ca kanam raw li gët, ndax moom dina xamle moom mi di Idrissa Seck ndax dina ca bokk wala du ca bokk, ndax day wala ndax day dem ci ab coalition boo xam te ni bu dëgër lay doon, comme ni ñu ko defoon ci 2019, mu nekkoon coalition XXL boobu mu nekkoon fi Idi 2019, ndax day topp ñi nga xam te ñoo di waaye Wallu wala déet. Loole nag mel na ne ci kanam raw li gët ngir ñu mën a xam fan la maanaam digg mujj ki gëtam ci seen mbir moomu di wàllum politique bi ci jamono ji ca foofee nga xam te ne moo di ca parti boobu nga xam te ne moo di bu Idrissa Seck, nga xam ne ñu bëree bëri dañ ni kat Idi perte na dooleem jëm aman, ndax yoo dem gi nga xam te ne deman na ko fekki ji kii nga xam te ne moo di kii di le président Macky Sall, jiite ji woon li nga xam ne moo di CESE, mu di lee di Conseil économique, social et environnemental bi nga xam te ni kii di Mimi Touré daal dina ko woon jiite. Waaye mel na ni ci kanam raw li gët, waaye leneen la am moo di ñi nga xam te ne ñoo di waa parti kii di Ousmane Sonko di waa Pastef, ñoom ba léegi ni nangooguñu àddu ci li nga xam ne moo di lu jëm ci ay candidat, ndax ñoom nee nañ plan A ba Z kii di Ousmane Sonko moo nar a nekk seenu candidat. Kon ñoom xalaatun mukk benn yoon di jëlaat keneen di ko toftal ci seeni mbir. La am ba des moo di kii di Ousmane Sonko daal moom moo nar a nekk seenu candidat. Ki nga xam te ne nag moo di Ngouda Mboup daal na ci àddu, waxate na ci ni kat ñoom ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko moom lañ doon investir, te fan yi biñ koy def sax def ko lieu bu privé dañ leen ko doon gàntal, waaye daal terewul ñoom wéyale na ni kii nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko moo nar a nekk seenu candidat ci élection yi nga xam te ne moom lañ jëm, muy élection présidentielle yi nga xam te ni ca lan ni tànn njiitu réew moo xam te ne muy yees la. Te ki nga xam te ne moo di kii di Clédor Sène ma nga ca doon àddu ci naan kat kii di Amadou Ba moom mënta nekk koo xam te ne mën naa gañeel ñi nga xam te ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. La am ba des moo di la ca am moo di Sénégal nit ñi dañoo mujjee ñor, la ni xaar moo di ab changement boo xam te ne bu rëy la nar a doon, boo waral lii di problème social yi nga xam te ne nit ñi ñu ngi koy dund man ci daal di génn. Loola waral moom mu ni kat la ko mën a dindi daal moo di ñu jële fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, indi ab changement boo xamante ne bu yees lay doon, te boobu ñi nga xam ne ñoo fi nekk wóolu na ni ñoom mënaguñ koo daal di réaliser.